C'est triste. Nga nekk ci dëkk boo xam ne amoo droit wax, amoo droit am sa xalaat nga exprimer ko, amoo droit am xam-xam exposer sa xam-xam.
Waaw.
Parce que même bu dee da nga am xam-xam sax, doo am bunt booy def ba wane sa xam-xam bi nga am.
Ouais. Mhm.
Da di fii bu ñu jàppee ay caaxaan, fo ak yàq lañu gën a valoriser que nit ku nekk ci dëgg di ko wax. Tey am na koo xam ne da doon taxaw fii di saaga wala muy wax waxu saas yëf, waxu saay-saay, parce que damay gis ci TikTok bi ay nit di wax wax yu jéggi dayoo. Am na ku ma dégg ci internet, benn soxna muy wax ay waxu yoo xam ne yu vulgaire, yu doy waar, yow di wax ne xale yi ay mag lañu bëgg di nekkal.
Mhm.
Am na yoo xam ne du référence pour ay nit di ko déglu, parce que gisoon naa benn natt boo xam ne jotoon na fi dal soxna soosu.
Mhm. Mhm.
Man foogoon naa ne bu ci génnee, parce que Yàlla à tout moment dalay won boppam,
Mhm.
daf lay jox benn lancement de film mu métti ci yow. Foog naa bu ci nit jógee daf lay jox pour nga réfléchiraat, changer sa attitude.
Mhm.
Mais dama gisaat mu gën a génnaat, gën a pur, gën a nekk koo xam ne dafa mel ni xelam nekkul ci moom, parce que jigéen bu nekkee magasinu Yàlla dafa fekk ni muy joxe le bon exemple, parce que ñun yaay lañu, dañuy yar.
Mhm. Ouais.
Ñi góor yi fi nekk yëpp, ñun ñooy seen yaay, ñun ñooy seen sœur, ñun ñooy seeni doom, ñun ñoo leen jur.
Mhm.
Kon jigéen lu góor def rek waru koo jaaxal.
Mhm.
Kon yaay bu demee ba toog ci écran télé di wax, war nañu passer sexualité di jël xale yi di leen xiirtal ci mbon mbon, parce que bi ñu dalee juddu ba tey, ku nekk boo juddoo gis nga nàmp ak sëy, kenn du ko jàngal nit.
Mhm.
Lii dama ne woon su ma toogee ci plateau bi, il faut ma wax ko. Il faut nit ki, même bu dee da nga bëgg a jàngal ñu éducation sexuelle, nga rafet, mais ba doo xiirtal xale yi di jël seen xel di ko xiirtal ci affaire yu jigéen, ci xale yoo xam ne majeur guñ, ay moins de 18 ans, ay xale yu 18 ans nga leen di wax loo xamante ni tey boo rombee buñ la rus a wax wala ñu jéggi la baat.
Mhm. Mhm.
Liñ naan golo bu dabee gaynde ca doxin ba la. Kon bu demee ba mag naan xale bu am 18 ans wala 20 ans wala moins de 30 ans mag ñi lañu bëgg, kon daa fekk mag ñee leen kon ñoo leen woon kanam boobu.
Mhm.
Te man li dama gis ne dafa fréquent ci Sénégal, parce que nit woo na ma di yàq nit koo xam ne man su ma meloon ni moom tey, su ma sore woon ak moom rek dinaa gis ni dina ma jox turu kooku muy sikkal lu bon. Te nee na ma gis nga kii ma lay wax nii, turam seetkat la fii ci réew mi, nit a ma ko jaay, moroom seetkatam moo ma ko jaay.
Mhm.
Wallaahi azim. Mais heure bu wootee dama naan ko yow diw, mu ne ma ne ko yow xale nga, bul yàq sa dund pour di nekk ak ay mag.
Mhm.
Moom bu ma déggee dina xam li may wax.
Mhm.
Mais nee na ma ki may topp nii ba am yoo xam ne sonn naa ci ak moom, moroomam moo ma ko jaay pour bëgg a yàq kooku.
Dëgg la.
Kon Sénégal mooy la ma la wax, seen devise yàqante ci lañ ko jàppee.
Mhm.
Ci yàqante rek lañ teg seen lépp. Lépp looy dox nga bëgg caa dem, ñu ngi wut pour fakastal la. Te kooku noonu tey su ma ko woon ba wax ko ne yow sa der yàqu na, bu dee man la rek dinaa dugg bàmmeel, mais du ko dégg.
Mhm.
Te bu doon keneen la da ko exploité, parce que fii man am na ñoo xam ne buñ ma jekkoon tey xam ci man lu bon dañ ko exposé, parce que li may def bëgguñu ko.
Mhm. Mhm.
Mais kooku xale la, war na mën a dépasser boppam, topp koo xam ne sa moroomu yaay la. Ku mënta sëy sa ak sa yaay, waroo mën a dem ci sa moroomu ndey di foog moom ci ay caaxaan.
Mhm.
Mu nekk lu ma choqué.
Waaw, kàddu yi nekk ci réseau yi daal.
Waa kàddu yu nekk ci réseau yu choquant yoo xam ne ay kilifa, ay mag ñoo koy wax, yoo xam ne dañu am njaboot, ëllëg seeni njaboot dañ koy seetaan.
Mhm. Mhm.
Ëllëg nga romb xale mu am baat teg la ci baat loo xam ne rafetul.
Mhm.
Donte nag xale mën na takk mag de, mais am na ci yoo xam ne bul ci xiirtal xale yi di def seen mentalité ci loolu, parce que xale yi léegi ci réseaux sociaux yi lañ nekk.
Mhm.
Moo tax am na yoo xam ne même xale bu nekkul ci xelam day dem ba mag mën na koo def ci xelam.
Mhm.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci magum saay-saay ak boroom xam-xam bu saay-saay.
Amiin yaa rabbi. Mhm. Amiin yaa rabbi.
Kooku baaxul cim réew.
Mhm. Donc daanaka yaay bi boo xoolee réew mi nag li ñu fi war a wax yëpp ku ko wax ku ne ku wax di jeex parce que waaw.
Du jeex. Il faut ñuy laal fii di ko varier, parce que léegi loolu laa bëgg di def. Su ma laalee fii ci politique bi, laal tuuti ci effet social yi, parce que ñenn ñi tey dañu am yoo xam ne dañ ma koy wax.
Waaw, parce que waaw. Parce que dañ lay xaar ci social bi aussi waaye ci faits sociaux yi. Mhm.
Suñ ma koy wax duma ko wax, day mel ni kon man sama toogaay fi du am lu mu jariñ.
Waaw, parce que xëy na am na keneen ku koy dund ci ruq bi, xëy na soo ko waxee mu mën na ci gindeeku.
Am na ku koy dund te mënu koo wax. Tey buñ ma ooyee à tout moment di ma wax même chose boobu, war naa ci andi sama kàddu, parce que porteuse de voix la. Am na ñoo xam ne man maay seen kàddu, maay seen làmmiñ, di seen bët.
Tout à fait. Mhm.
Bu ñu bëggee wax dara, damay toog ci plateau bi wax ko. Moo tax su may wax Dama ciy jaamu Yàlla, du ma wax pour bu doon sama coobare bopp ak neex-neex damay tëdd sama kër. Wala ma seet fii dox, tëdd muy dox, taxaw muy dox, damay topp ci loolu dem.
Wallaay, am na solo. Donc Sénégal moom, comme ni nga ko waxee, devise bi fi mu toll nii mooy yàqante bi ak TikTok bi ak réseau yi daal maanaam ni ñu koy utiliser.
Yàqante la. Waa di toog di wax lu la saf pour nga am ay doomu aadama yu lay seetaan léegi, il faut nga wax lu bon.
Ni ñuy utiliser.
Il faut nga wax lu vulgaire, ñëpp naan diw la mu wax, capturer ko, partager ko. Wax jooju tas, bu ëllëgee nga borom xeeb loolu waxati wax bu gën a am njombe lu mel noonu. Waxaat lu joggati loolu, parce que à tout moment danaan su ma waxee lu bon wala ma saaga, bu subaa niñ ma déglu. Te au fait li ñuy léegi loolu la ñu def tey, bëgg-bëgg ak déglu ak gaawantu daw. Boo ñëwee ubbi sa live rek wax lu bon wala nga saaga, ñëppay daw ci yow.
Maanaam culture de la médiocrité, loolu itam parents yi am nañ ci wàll, yaay booy, ndax.
Médiocrité yi du ay parents, ay magum jëmm ñoo koy cultiver ci ay xale. Parents yi ñi ngi yar seen doom, mais am na ay mag yoo xam ne tey ñi ngi toog ci internet bi yàq xale yu ndaw yi.
D'accord.
Donte nag xale yàqu na te amul fu mu feeñ, mais bu gisee magum saay-saay dina wax ak moom waxu caaxaan.
Am na solo. Donc nañu bàyyi xel loolu itam, réseau yi ñu koy utiliser ci anam bu nu mu gën a rafetee. Defe naa ni loolu dina am solo. Alors yaay booy, laataa ñu dugg ci partie mystique bi, ñi nga xamante ni jamono ji ba tey ñu ngi naan Ousmane Sonko na bàyyi grève de la faim, na bàyyi grève de la faim, lan nga gis ci ëllëgam ci fan yi ñu ñëw, li nga xamante ni mooy dund Ousmane Sonko, loo ci jàngat?
Wa
Par rapport ak grève bi mu nekkee ak élection yi di ñëw, nan nga gisee tolluwaayu Ousmane Sonko guddi ñu toll?
Parce que Ousmane Sonko mi ngi xeex, mais sénégalais ñoo bëgg yëkkatiwul seen benn doigt, bëgguñu koo yëkkati. Mais Ousmane Sonko moom méthode xeexam mooy def grève de la faim, mais sénégalais ñoo wonewul ni ñoom bëgg nañ dara.
Donc Sénégal dañoo ne tekk daal. Mais est-ce que comme li ñuy wax ni ñoo ko tey, est-ce que tamit nekkul benn stratégie, dinañ jóg mais jógagunu, est-ce que xalaatoon ni dinañ ñëw ba ci cëppaandaw ga yëngatu?
Parce que opposition bi ñoo warul woon tey di am lenn loo xam ne ñoom dañ koy réagir. À ce que ku nekk woon ne ma gi nga ku naan sama yoon nekku ci, dangay xeeb fet fet safara mu lakk sa daay.
D'accord.
Inondation am na ñu bari dañ naan man sama yoon dafa dem ba seeni kër léegi génn nañ ko, parce que la ñu xeeboon mu nekk ci kër jàmbur dañ leen seetaan. Te loolu moo leen dara nara dal ñoom ñëpp. Déjà gis nga leen fu ñu génn ñoom ñëpp ak kum ci mënta doon ŋaal maali gàkkoo keneen ak keneen ak ku fi génn ñu ne la ay ca biir doo génn. Ñu tere laa jàll, tere laa dox sa soxla, tere laa wax ak population bi. Te ñenn ñi bu ñu bëggee génn dañuy dem wax ba mu saf, wax ba mu neex, waaye fa muy demee di waxee ji ñu waaye duñ fa fekk jàmm.
Loolu tam.
Parce que am na ñoo xam ne tey ci pouvoir bi ñuy jublu ci ay nit, mais bu ñu ñëwee ay yuuxoo lañ fay jële. Te loolu as gor moomu ko. Xëy na sax tey Amadou Ba bu demee moom ci boppam di dem di politique yi, di dem di campagne yi, deful ci Sénégal lu tax ñu yuuxoo ko, mais régime bi fi nekk donte da cee bokk dañu seetaan sénégalais yi. Loolu mécontentement boobu sénégalais yi noonu lañ koy manifester, ñoom noonu lañ koy gisee.